الله بالمصطفى سندي الله وبخليلك إبراهيم يا الله.
Ak Touba Mbella TV, ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo entre réel, na ngeen di abonné tey seen vidéo bi. Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo, ASS. Mbokk yi, soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg, moo tax mu andil leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel. Nga soxla tente muy bâche, wala nga soxla chaise, ay décor yu taaru te am solo, ay tapis rouge yu taaru lool. Mbokk yi, Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal. Moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement, jokkool ak Kër Bamba Imo. ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardiennage fii ci Sénégal. Nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel, jokkool ak ASS, soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg. Mbokk yi, jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi: 77 339 88 55, 77 339 88 55, ak Touba Mbella TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. صلاة وسلام وبركة تقول بها لشيخ الخديم القائل: وجهت كلي بحمد والشكور إلا ولي المؤمنين وشكور. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Khalifa, sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te dëgëral ko, defal ko ak wér ba mu mottali mbooleem ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasul, te mu ànd koog mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, mbooleem njabootuk cheikh yi sëriñ bi ak kilifa diine yi ak jullit yi ak mbooleem taalibe yi. Mbokk yi ànd ak seen télévision bi ñuy wax Touba Mbella TV, ñu fas yéene wéyal sunu jataay bi nga xam ne moom la ñu duppee waxi sëriñ bi. Ba tey ñoo ngi ci ndigal yi ak tere yi. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax: ndax xam ngeen waajib ak manduub ak mu baax? Ñu ne ko dégg nañu ñu di ko wax. Sëriñ bi ne: ndax xam ngeen luy seen waajib yéen? Ñu ne déedéet Mbakke. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaar lahu ne moo di wàcc lal yi te dem ci der yi jaamu ji Yàlla. Moo di ngeen wàcc der yi, ngeen wàcc lal yi te dem ci der yi jaamu ji Yàlla tabaraka wa taala. Ndax xam ngeen luy seen manduub? Ñu ne ko déedéet Mbakke. Sëriñ bi ne moo di ngeen wàññandiku ndamu ba ñu ne démb la woon bis penc. Ngeen wàññandiku ndamu ba ñu ne démb la woon bis penc. Ndax xam ngeen luy seen mu baax? Ñu ne ko déedéet Mbakke. Sëriñ Tuuba Xaadalahu allahu Maxtaar lahu dal di bind ci kaw suuf dara dara dara, dal di jël loxoom bu tedd booba teg ko ca rëddu njëkk wa, dal di wax ne dara ju njëkk ji moo di sunu boroom mii nu bind, ku xam ci moom dara doo def lu muy tere, ndax moom day moo boole xudratu ak iraada, te bu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere. Sayxul Xadim dal di jël loxoom bu tedd ba ñaareel ba yoon teg ko ca rëddu ñaareel wax, wax ne dara ji ci topp moo di àdduna ji nu nekk te xalsa fee jóge, ku xam ci moom dara doo ko jox sa dara, ndax loo ko jox ñàkk ko. Daldi jël loxoom teg ko ci rëddu ñetteel wax, wax ne dara ji ci topp moo di àllaaxira ji nu jëm te di fa sax, te di fa sax ba faw, ku xam ci moom dara doo fa dawal dara ba naw ko, ndax dara du fa doy. Wér na lool. Xudratu ci ñi nga xam ne dégguñu baatu arab bi mooy kàttanuk borom bi subhanahu wa taala, iraadatu nag mooy ak nameelam. Dawal mooy nga jiital mbir, nga jiital aw yiw barsaq. Wallahu aalam. Am na koo xam ne dadaa def bu toogee fi Sëriñ Tuuba xaadalahu allahu maxtaaralahu di bind fi suuf kun fa yakun, di bind kun fa yakun. Am bis Sëriñ Tuuba xaadalahu allahu maxtaaralahu dal di jàpp ca wagg wax, maanaam jàpp ca mbaggam, ne ko min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Bokk na ci li rafetal lislaami nit ki mu bàyyi lu ko amalul njariñ. Sëriñ bi ne ko boo mënta ñàkk a bind, del bind alkasibu xaraamun wal xiibatu xaraamun wa namimatu kazalik. Min xusni islaamil mar'i ab xadis la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ne bokk na ci li rafetal lislaam yi nit ki mooy bàyyi lu ko amalul njariñ. Xadis bi nag bari na lool lu ko sëriñ bi di andi ci ay nettaleem ak beneen xasida bi may bëgg a tudd, man kaana yuminu billahi wa yawmul axir fal yaqulil xayra aw liyasmut. Mu ne képp koo xam ne da nga gëm Yàlla, gëm yowmal xiyaam, ci sa aw làmmañ dee ci wax aw yiw wala nga noppi. Day mel ni ñaari xadis yi nag boole na léppi tasawuf, muy lépp lu la amulul njariñ nga bàyyi ko, saw làmmiñ it bu mënta génne wax ju baax nga noppi. Wallahu aalam. Wér na lool. Kon day mel ni du jar sax ak leeral ngir ñaari xadis yooyu mu wax li ci nit ki mën a jànge ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di jox dig daje ëllëg ci sunu beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ak Touba Mbella TV, Serigne Malick Ndiaye, soldaaru Serigne Touba bi, borom Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo ASS, mooy ànd ak yéen seen émission bii di waxi Serigne bi, waxi Serigne Touba Cheikhul Khadim, ki koy amal di Serigne Cheikh Ndiaye Gànna. Li ko dalal lundi, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi, danañ ànd ak yéen seen émission bii di waxi Serigne bi fii ci Touba Mbella TV.